Gàttal, bu ñu déggee li mu wax, kon loolu mooy que le président Macky Sall moom mooy protéger corrompu yi ak corrupteurs yi.
Xam nga, boo dama ne bu sàcc ñëwee sa kër, sàcc romb la, defoo ko dara. Du sàccaat, du ñëwaat. Defoo ko dara, du ñëwaat.
Day ñëw.
Jeex na. Boo xamee ni loo def dara du la ca fekk. Mais damay def lu boo jubut, damay def lu.
Kon Macky xeexul corruption, da koy encourager.
Il entretient, il nourrit la corruption.
D'accord.
Du leer na. Da koy suuxat. Da koy suuxat parce que suuxat bi mooy ñi koy def defu leen dara te xam na ko. Macky, président de la République, lu xew ci réew mi xam na ko. Xam na kuy détourné, xam na kuy ger, xam na kuy, xam na kuy, xam na kuy. Defu ci dara, loolu mooy da cee d'accord. Nañ ma wax leneen. Man de dama bëgg nit ñëw ne ma lii nga xamut, Macky mi nangam nangam. Mosu cee duut baaraam nit.
Cooncoom la ci teg.
Ba moo maa ne bu ma teguloon sama coon ci dossier yu bari, ñu bari dem kaso. Mu indi coow. Loolu tax ngeen xam ni am na nu mën a tooxee. Mu indi coow, mu ne non non, waxuma waxuma ko noonu. Damay man dossier Sindiély rek laa wax. Parce que mënumaa dugal kaso rakk, dugal kaso mag. Waaw, Macron ñi mën a wax loolu. Seen diggante ak seen borom. Du ma dugal mag ak rakk kaso. Ci ëllëg sa damaa def contribution, def ko: et si le frère et la sœur sont des voleurs? Bu ñu dee sàcc nag, ensuite moom mooy dugal kaso, moom mooy génne kaso.
La justice.
Ah, Sénégal nag dañoo nangu lool. Voilà.
Alors, ma bëggoon ñëw ci li nga xam ne moom mooy question foncière. Coow li bëri na fan yi, dégg nañu Ndingler, Babacar Ngom brandir un titre foncier signé par le chef de l'État. Ban lecture nga am ci loolu déjà, kaawu Ndingler ak yi ñu fi jot a dégg temps yële passé jëm ci corniche yi, corniche bi ak yeneen yoo xam ne bëri na tey ñu koy tuddee scandale, une boulimie foncière de nos chefs d'État depuis très longtemps?
Xam nga, foofu it moo la tontoo, tontu bi dana la xaw a kii. Xam nga, man daanaka loolu xawumaa ñor. Xam nga lu tax? Dañoo bàyyi jaan mu dem, ñu topp ca watit wa di dóor. Dégg nga yooyu wolof?
Bu baax.
Wax nga, tudd nga boulimie foncière. Sama livre bi ma mujj bind ci Ablaye, Le Clan des Wade, am na ci benn point boo xam ne une boulimie foncière à nul autre pareil laa ko tuddee. Lu njiin njaagate mooy njàkk. Bi mu ñëwee, parti socialiste xam loo leen mën a jiiñ, am na lu ñu fi bàyyi. Bàyyi nañ fi administration bu baax, bàyyi nañ fi ba pas à 100 %, mais une bonne administration. Bàyyi nañ fi ay fonctionnaires yu compétents. Boo ma saan dem ci kuréel yi nekk ci bitim réew, ay fonctionnaires rek Sénégal rek nga fa daan fekk. Ablaye Wade ñëw yàq ko, tas ko, taset administration. Bàyyi loon nañu réserve foncière, suuf soo xam ne si ëllëg pour ëllëg la. Sénégal, Ndakaaru yëmul tey. Ëllëg da ngay bëgg a tabax dispensaire, ëllëg nga bëgg a tabax fële école, ëllëg nga bëgg a def fee parc, ëllëg na nga ëllëg. Moo tax ñu wut foncière, réserve foncière fii ci si foire internationale. Li ko li sa soog moom réserve foncière lool. Fii kii, comme nu mu tuddee, te leroog autoroute, keroog bañ fa njëkkee tabax ba ndox ma ñëwee, zone de captage. Réserve foncière la woon. Bande verte bii longé VDN, zone foncière la woon, ay garab yu rafet rafet, tabarkalla. Diggante aéroport ak Yoff, ay milliers d'hectares. Ablaye Wade mi ngi commencé zone de captage, ministre am yëpp ak député am yëpp, ku ne mu jox la parcelle. Foofa la commencé ñëw ci domaine maritime. Moom ci boppam daggal na boppam, ñu koy defal ay titre foncier. Fii bu ngeen demee léegi ci gannaaw foire, da ngeen fay gis loo xam ne dafa leen di yéem, loo xam ne ñépp a ko bokk. Ña la fa jiitu dañ ko fay bàyyiloon xeet wi, nga ñëw séddale ko. Et puis bu ko séddale woon, ñoo xam ne ñii mën nañu ne am nañ ca sañ-sañ, waaye lu ñépp bokk nga say ministre, inspecteur des impôts.
Inspecteur du trésor, magistrat, généraux, colonel, sëriñ, et cetera. Ñoo xam ni
Kon tey mën nañu wax ne rupture amul. Rupture amul ak gestion.
Déglul, ñoo xam ne ñii am nañu ñaar wala ñetti kër. Nga dagg jox leen. Bàyyi ñi nga xam ne ay xale lañu, war nañoo toll ci léegi amul benn xale bu mën a am kër Ndakaaru. Boo demee diggante Yoff, fi ma lay wax, diggante aéroport ak Ouakam. Et puis da ngay loolu Sénégalais yi war nañ koo xam. Am na koo xam ne kii yàggul, dañ ko mbokk la ci war, dañ ko jox kër, du benn du ñaar, terrain boo xam ni wax nañ mën a jaay na ko ci 100 millions, terrain bu la diggewul dara. Am na ñoo xam ne ñu baree bari dañ leen ko bàyyi 4300 francs le mètre carré. Am na ñoo ñu ko jaayee léegi ay 50, 60 mille.
Li ngay wax ni c'est important, mais ki nga xam ne moom la ñu.
Waa déet, déglu rek. Dama lay wax rek, Abdoulaye Wade njëkk a yàq réew mi.
Voilà.
Pour dikk nag ci li nga wax. Ba ñuy campagne électorale 2012, xam nga dañu am 5 minutes yoo xam dañu koy tuddee nu mu tuddee, dañu leen koy consacré. Ku ne ñu nga dem fu la neex nga expliquer sa programme. Macky ànd ak télévision sénégalaise ñu ñëw buntu Ouakam, booba Wade ngay commencé di def loolu muy def. Mu ne xam ngeen ni lii ñaaw na, mbo tool boo xaw ma boo xam nun ñëpp a ko bokk, nangam nangam nga fa di ko saax saaxee di ko jox ñu nit léebul fu ñu ko teg, même muru aéroport bi sax da ko dugalaat ba ca biir. Léegi dafay sécurité bi sax da ko kii mu nangam nangam. Lii bu may ñëw fele yem ma arrêté ko. Anamu boo nga boo demee foofa léegi da nga fa gis kër yoo xam ni yi. Te Sénégal aussi dama lay yëgal leen ji nga bu fekkoon ne ni bii am na nekk réew mu sérieux, am yoon woo xam ne ñoo moom seen bopp, am assemblée nationale boo xam ne mën nañ ko tuddee assemblée nationale, am président de la république boo xam ne mën na mbubu mépp ko wala tuutiwul ci moom.
Finalement, est-ce que kon amuñu problème mu système?
Déglu, dama ne loolu boo amoon ji nga boo xëyoon tey dem ah kër góor gi, boolewuma ko ci kër góor gi ci réserve yi kër góor gi ji nga bu ngeen de bu ñu demoon, waat naa ci àll ni bu ñu demoon ak yi yeneen njiit xëy jël ay cabinet spécialisé en matière immobilier, ñu ànd ak huissier ñiy wër kër yi, kër sangam ñu estimé ko, kër sangam ñu estimé ko, daañu estimé kër goo xam ne gi mën na 800.
Lan mooy solution bi kon? Lan mooy solution bi?
Daañu estimé kër goo xam ne mat na 800 millions, ku ko moom ñu ne Mody Niang, Mody Niang kaay, yow foo jëlee gi kër yow 2000 mënoo woon am 500 000.
Ci micro bi, s'il vous plaît.
Waaw, par exemple foo jëlee kër gi mat na 800 millions. Seet nañu seet seet gisuñu looy def loolu war a jox xaalis. Te ba Ablaye daatal ñëw wala ba Macky Sall daatal ñëw mënoo woon a dajale 500 000, foo jëlee xaalis bi?
Finalement,
est-ce que nekkul système bi mooy problème bi? Parce que président Macky Sall, comme ni nga ko waxee, dégg nañ déclaration bi ba pare.
Dégg naa.
May ma eggale ba pare, mu ut ay liggéey yoo xamante ne santoon na ko ay nit lu soxla lu jëm ci wàllu commission réforme foncière. Doudou Ndoye jaar na fi, Souran jaar na fi ba déposé, mais jusqu'à présent ay conclusions ñi ngi fa, amuñu ay solution ba tey. Est-ce que finalement kon du système bi ci boppam mooy problème bi?
Waaw, bon, waaw, lii ma leen wax yéen, boo doon président de la république nga gis loolu, looy def?
Mais boo nekkee ba nekk président de la République, nga dugg ci biir, nga gis ni affaire bi ëpp na la doole.
De dama waxuma loolu, dama ne boo doon jiite, ñëw li ma la gis ko am ñaari kër, bii 500 millions, bii 600 millions, te gisuloo fenn fu mu mën a jëlee boobu xaalis, nooy def?
Laaj nañ la ko nan nga war a def en ce moment.
Mais dama koy nangu kër gi. Waaw, soit da ngay blanchiment d'argent la, da ngaa def trafic de cocaïne, soit de corruption. De toute façon xaalis boobu fu mu jógalewul, parce que mënoo ko justifier. Damay jël kër gi dugal ko ci patrimoine état. Maintenant ji nga rapport yi ngay wax, xam nga du ndoy la ko njëkk a jox. Ensuite mu jox ko Moustapha Sourang, mais yeneen rapport tegu na ca. Dem na fee Diamniadio, réforme de l'administration. Ne administration bi ni baaxut. Ensuite nit ñi payoor bi nekk ci diggante nit ñi, da ngay gis ko xam dañ koy fay benn, kee ñu koy fay ñett.
Te ñoo jàngandoo wala nangam, loolu du yoon. Léegi dañoo war a, on doit remettre à plat le système de rémunération des salaires, maanaam ni ñu daan fayee ak ni ñuy joxe ay indemnité, dañ ko war a seetaat, daal di jël ay nit ne leen defal leen ma benn nu mu tuddati rapport. Ba ñu defee rapport bi ba defal koy recommandation, mu xool recommandation yi, xam ne lii kat du ko arrangé, mu fa recommandation teg ci suuf. Ak yeneen yeneen ay rapport li mu yor ci rapport du jox xaaj.
Mais système bi lan lañ mën a.
Voilà, li nit ñi nanguwul, ah, li nit ñi nanguwul mooy boo waxee système ñu ne noonu du affaire système. Man pare boo waxee système ñu ne système bi la parce que jàngale nga nekk nga expert nangam. Déedéet, loolu du système. Système mooy lii ma leen wax, c'est un mauvais système. Système boo xam ne kenn du ca def lu jub, kenn du ca def lu jub te dara du la ca fekk. Loolu moom la ñu war a jële ci réew mi. Ngor amatu fi, jom amatu fi.
Malheureusement.
Man ma enfin du ñëpp. Waaye am na ñoo xam ne alal la leen gënal seen ngor, ndombol tànk leen gënal seen ngor, moo leen gënal seen jom. Gis ngeen fi barki Dembo Njaay ñoo xam ne ñii Macky Sall dafa bañ Dakar, waaye man mënulu ma dara. Bu yaakaaree ne dafa day nax boppam. Man mar du ma tax naan petit li mu bëgg du ma ko def. Takk ci man bu buum comme ni muy def gars yi dem mu leen di nommer ay nangam nangam nangam, teguñu weer ñu takk ci baatam buum yóbbu justement mu def ko président conseil d'administration.
C'est vrai.
Waaw, yéen loolu boo demee seen kër nooy xooli sa waa kër. Yooyoo xew Sénégal. Yooyu la ñu war a soppi. Amatul jom, amatul ngor, nit ñi gëmatuñu dara, ñu ci ëpp bokk. Te it lu ci baree bari ci noonu la danoo doon xeet wu ne nëm luñ nu teg nu tegoo ko.